Jërëjëf mbokki internet yi suivre Sunugal 24.net, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Seen émission Xalima bu Ñaw daral borom xam-xam boo xamante ni lépp loo xamante ni Yàlla may na ko ko rek ci wàllu xam-xam, mi ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoo ko yaakaar. Te ci kàttanu Yàlla, point yi bëgg a développé, képp koo xamante ni am na ci lenn ci gàllankoor rek, wala nga am mbokk mu am gàllankoor boobu, du ma lay wal fenn, dawal gaaw ca foofu ca Géejawaay amoo kaat marché Mame Diarra, Sëriñ Madické Gadiaga ngi foofu maraaxiba. Ñu fas yéene waxtaan ak moom rek, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax, dalal ko suñu plateau. Ñu bàyyi ko rek mu nuyu waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net. Sëñ Madické Gadiaga, ñu ngi lay siyaar.
Ok, jërëjëf, Yàlla na Yàlla mu siyaar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp te siyaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñoom.
Sëñ Madické Gadiaga, li ñuy bëgg a waxtaanee, boo amee lenn ci gàllankoor rek, woo ko ci numéro boobu noonu di daw ci am bas écran bi. Ñu ñëw rek ci côté ñaan, est-ce que dafa am ku war a ñaan ak ku war a ñaanlu?
Waaw, am na ko war a ñaan, am na ko war a ñaanlu. Même sëriñ si ñaan sax dañoo war a ñaanlu.
Sëriñ si.
Sëriñ si ñaan dañoo war a ñaanlu. Ñaanlu képp ku ab jullit te bëgg lu baax war nga ko def, ndax Yàlla lañu ñaan te ñun ñëpp ay jullit lañ. Sañ ñoo ñaan ci Yàlla. Ab sëriñ day ñaan waaye day ñaanlu. Waaw, ndax ñaan ñëpp a ko soxla.
Ñu ñëw ci côté maanaam côté ubbeeku. Est-ce que tey nit ki nga xamante ni day ubbi place am, di ubbi place am, est-ce que yoon la mu seet ko wala daa war a ubbi place ba pare door koo seet?
Waaw, xam nga place moom ak kër, boutique, lu mën a doon aw yoon da nga koy seet ba xam baax na wala baaxul. Ndax làmbatu ñaare boo ko defee rek doo ci am la nga bëgg. Da ngay seet ba xam lii baax na wala baaxul. Même bu baaxee tam mën naa laaj ay sarax nga def ko.
Ay sarax.
Waaw, nga def ko, ndax seet moom mooy tàmbali maab ñaan. Waaw, seet mooy tàmbali waaye ñaan. Bala ngaa seet, bala ngaa ñaan da ngay seet. Su boobaa ci ngay xam fan nga mën a jaar ba ñaanal nit ki ak lu mën a bëgg nag.
Ñu ñëw ci côté listixaar. Yow ban façon ngay listixaaree?
Waaw, man nag listixaar lépp alxuraan laa koy defee.
Alxuraan.
Même seet itam alxuraan laa koy defee. Seet moom mën ngaa toog ñu seetal la, wala nga woo ñu téléphone ñu seetal la. Bu dee Waaw, bu dee foo mën a nekk rek nañ déggan téléphone ñu seetal la.
À distance quoi.
Bu dee listixaar lu ñuy fanaanoo lay doon. Nekkul luy mën a gaaw, dañ koy fanaanoo su xool mbir yëpp lu mën a doon, lu mu mën a am insha Allah ñu wax la ko bu soobee Yàlla.
Ñu ñëw ci côté maanaam bayre ak kaaraange, est-ce que benn bu ci ne mën naa dem bàyyi moroom?
Waaw, bayre ak muslaay ñooy ànd. Bayre kese man du ma ko joxe.
Muslaay mooy kaaraange.
Mooy kaaraange, ñoom ñaar ñooy mën a ànd. Am na nag ñoo xam ne bayrab kese la ñuy bëgg, waaye ku bëgg bayrab kese bëgg sa musiba.
Bayre kese.
Bayrab kese moom wóorut, ndax bu la nit ñi wuyu see te amoo kaaraange rek mën nga am gàllankoor.
Ku ko bëgg daal bëgg sa musiba.
Bëgg sa musiba, bëgg bayrab kese.
Bayre kese kese.
Nit ku nite du ko wut. Da nga ci boole kaaraange, ndax bu nit ñëwee nga mën a am loola aar.
Ñu ñëw ci côté wërsëg ak ubbeeku, wërsëg ak ubbeeku, mu mel ni am na la ci Yàlla dénk.
Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Wërsëg moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ubbeeku itam ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Nit ki itam bu fekkee dafa tëju, faaw ñu xool ko ba xam lan moo ko tëj. Su boobaa xam nañ fañ mën a jaar ba ubbi ko. Waaye ñun duñ jékki-jékki rek jël caabi di làmbatu. Faaw ñu xool jan caabi moo ko tëj, su boobaa ñu mën ko ubbi insha Allah.
Boobaa incha Allah ñu mën ko ubbi. Te ñëw ci maanaam côté këyit, maanaam wàllu papier, jeunes yu bari tey bëgg nañoo tukki, mais instant bi ay problème papier moo leen fi téye. Est-ce que tey am na loo xamante ni ku la seet si mën nga ko ci dimbali côté papier?
Insha Allah, ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam, bu la neexee sax nañ jokkoo téléphone, ndax am na ñu nekk ba bitim réew duñ mën a ñëw ndax dem nañ ba noppi. Waaye lu mën a xew jàmm itam, bu ñu xamee li sa yitte, moo xam muy këyit, moo xam muy problème mu liggéey, lu mu ci mën a doon, buñ ci jokkoo insha Allah xam nañ fañ mën a jaar ba nga am këyit ya. Bu dee nag ci réew mi la, bu fekkee itam jot gi may na nga mën a ñëw, ñëwal. Am nañ fi, xam nañ fi ñu war a jaar, fi ñu mën a jaar ba jox la ko. Bu fekkee da ngaa dem ba sori ba mënoo ñëw itam, boo amee koo mën a yónni wala ñu jokkoo téléphone, lépp mën naa saafara bu soob Yàlla insha Allah.
Surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy way daani doole, ñu naan leen moodu moodu yi, ñoom lu ci ëpp dañuy am problème boobu. Pren saa yi nga nekk fii, ñu tàggale sa yaay wala sa papa, doo mën a ñëw. Léeg-léeg sax nga bàyyi fi soxna, ay problème papier téye la. Est-ce que ku ci jokkoo ak yow pare nga pour dimbali ko?
Maanaam papier yooyu ñu nekk bitim réew.
Waaw, ñu nekk bitim réew bëgg ñëw.
Maanaam boo ma ji
Affaire yi day dëgër.
Ñi ne fii tamit am na ñu bëgg a dem mais affaire day dëgër. Mais cas yi ci gën a am ñun mooy ñi nekk bitim réew bëgg a ñëw.
Waaw, surtout man ñooñ sax laa ëpp lu may liggéeyal, ndax dañoo bàyyi njaboot gannaaw, am lu leen war, génn nañ, xëy na dëkk ba neexul, ñu bëgg a ñëwaat amuñ fuñ jaar, wala ñu bëgg a liggéey ngir di jàppale seen wayjur ak seenu njaboot, xëy na génn ba jafe na, ndax ku mënta génn doo moom doo tala wuti kayit, faaw nga mën a génn am libéré sa bopp ba mën a am ay kayit.
Wax dëgg Yàlla. Ndeysaan.
Waaye lu mu ci mën a doon bu ñu ci jokkoo ci 21 jours insha allah, 21 jours sa xol dana sedd bu soobee Yàlla insha allah.
21. Ndeysaan. Tey ñu ñëw ci yi nga xamante ni peut-être ñu nekk seen bërëbu liggéeyukaay am fa ay jafe-jafe. Est-ce que tey ku ci jokkoo ak yow pare nga pour dimbali ko?
Waaw, su boobaa nañ xool ba xam lan moo waral jafe-jafe bi, ndax xëy na mën ngaa dem ci bërëb foofu baaxu ci yow, wala nga nekk fa am ñoo xam ne nekk na neexu leen, ñu fexe ba jëlee ba bëgg la faa jëlee.
Ah, lu ko waral.
Lu mu ci mën a doon buñ ko xoolee xam nañ fañ ci jaar insha allah ba sa aajo faju bu soobee Yàlla.
Sëñ Madické Gadiaga ngi noonu maraaxi mu ngi fii ci Géejawaay ci marché Mame Diarra amoo kat. Képp koo xamante ni soxla nga ko rek, numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf écran bi. Tey ñu ñëw ci maanaam relation góor ak jigéen. Est-ce que tey ku la seet si mën nga ko dimbali ba digganteem ak boroom këram wala góor gi digganteem ak soxnaam ba mu ritax benn ritax ba duñu am benn problème?
Waaw, na ma woo téléphone.
En par téléphone.
Waaw, ma xool ba xam lan moo waral ñagas-ñagas bala ngaa ñëw. Bu fekkee mënoo ñàkk bañ a ñëw, dañ la wax nga ñëw. Su boobaa lañ ca war danañ ko def. Moo xam muy ku góor ki bëgg soxna wala ku jigéen ki bëgg soxna, wa ilaa ñu am lañ bëgg ba noppi ñu dem ba ci biir ay jafe-jafe am ci. Lu mu ci mën a doon buñ jokkoo rek, bu aajee nga ñëw dañ la wax nga ñëw insha allah, la ca war ñu def ko bu soobee Yàlla.
Tey jigéen ngaa ngi toog bëgg boroom kër, affaire yi dëgër trop, ku ñëw mu dàq la, loolu lan moo koy waral pour yow?
Waaw, xam nga ay rab dana ko def.
Rab.
Waaw, ñàkk a déggoo tamit dana def loolu.
Ok.
Waaye lu mu ci mën a doon, moo xam muy ku góor ki moo xam muy ku jigéen ki, am nañ téere boo xam ne boo ko takkee bala moo tilim insha allah da nga am soxna wala nga am borom kër.
Balaa tilim.
Xam nga jubóolee sax yemul ci jëkkër ak jabar, même boo amee sa njaboot sax te ñu dëngoo ak yow, war ngaa fexe ba wut leen jubale, moo xam muy parent bu jigéen bi wala ku góor ki, ku mu ci mën a doon rek te nga dëngoo sa njaboot wala sa famille ci gàttal, war ngaa mën a fexe ba am lu leen jubale, ndax tàqalikoo moom dara àdduna jëru ko.
Wallaay.
Lu mu ci mën a doon itam, ku ko ci mën a bëgg rek buñ ci jokkoo insha allah xam nañ fañ ca jaar.
Dëgg la de. Ndeysaan. Tey ñi la ngi takk soxnaam tamit, xam nga affaire yi xaw a dëgër ci côté muy wàllum néew kàttan, ñu gis ne tamit sonal na nit ñi torop. Est-ce que tey mun nga dimbali ki nga xamante ni loolu da ko dal, néew kàttan?
Waaw, néew kattan am naa ci ñaari mbir yoo xam da koy joxe.
Ñaari mbir.
Waaw, benn bi ay rab lay doon, benn bi nit mën na ko def moroomu nitam. Waaye lu mu ci mën a doon bu ñu xoolee ba xam ne lii ma sabab bi, incha allah mën naa saafaraw. Moo xam muy ay rab, moo xam muy def-def.
Parce que day bari quoi, day bari. Léeg-léeg nga nekk jeune à l'âge de 25 ans, affaire yi sonal la trop.
Waaw, daf ci am ñoo xam ne dañuy takk koo xam ne, ñu baal ma ci wax ji, waxtu boo ko tiimee rek la nga doon yëg dootoo ko yëg. Wala ay rab da koy def, te heure boo delloo ci sa yitte yow da la wër yow mi dara jotu la, waaye waxtu woo waajee ba war dem ci moom rek am gàllankoor. Loolu ay rab doo ko def, def def dana ko def.
Def defit da koy
Waaye lu mu ci mën a doon bu ñu xoolee ba xam sabab bi.
est-ce que loolu tamit est-ce que loolu tamit soo ko bàyyee teeloo koo lijjanti, est-ce que du la yàqal leneen?
Aha kay, waaye xam nga mën a ko mbir moom li fekk dalu la doo ko mën a xam. Boo demee nag li ci baax mooy boo demee ba commencé koo sentir nga teel cee taxaw mu teel a saafaraw, ndax am na fu muy àgg da nga bëgg mu deñ mu jafe.
Dëgg la. Ñu ñëw tamit ci côté ndoxu siti tamit sonal na waa réew mi trop, siti ñi koy jàmbat bari na trop.
Waaw, xam nga ndoxum siti li muy def ci nit dafa bari, day tàngal saw yaram, waaw, di la néew la kàttan.
Tàng.
Léegi dem day dem ba def la ay picc ci biti, am yoo xam ne sax du génn. Bi ne ci bi nga xam ne day génn moom mënees na koo saafara, bi nekk ci biir itam mënees na koo saafara ba du génn. Ndax am na ci ñoo xam ne bëgguñu ndoxum siti mu génn parce que day yàq seen yaram.
Waaw.
Waaye am nañ ci loo xam ne boo ko jëfandikoo mën naa bañ a génn te incha allah da nga ko ma waaw kay ba waaw kay ba am benn jafe-jafe incha allah.
Mun na laa defaral lépp ci biir, mun na koo faj daal ci biir. Incha allah rabbi. Tey ñëw ci côté hémorroïde tamit, xanaa Yàlla xanaa nga dimbali ci jaamu Yàlla yi rek.
Waaw, hémorroïde moom ak ndoxum siti soreewuñu sax. Hémorroïde toogaay bu yàgg da koy def, ndax dalay sol ngelaw, maam chaque jour foo toog sax maam fi ne da nga sant ne air mi génn ci yow.
Dëgg la.
Waaw, day dem ba sa biir day foodaan di metti, maanaam doo xiif, doo mën a lekk.
Wallaay. Dëgg la.
Foo toll sa biir day neewi, Nga jàpp ne ay rab la wala def def, fekk hémorroïde bi moo ne sa biir yaram bi. Nga dem ca wana ko, doo fa mën dara, nga génnaat.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp lu mu ci maa doon itam, bu ñu xamee li mu doon rek, xam nañ fañ mën a war a jaar ba dindi ko.
Mais interne bi ak externe ban moo gën a garaaw?
Insha Allah. Sorewuñ.
Sorewul.
Sorewuñ. Yooyu yëpp fii nii xeeti feebar la yoo xam ne sorewuñu. Waaye lu mu ci maa doon rek, faaw nga xool ko. Ndax man mbir mu mën a doon du ma ko làmbatu. Faaw ma xool ba xam ne kii lii moo ne ci moom. Su boobaa ci la liggéey bi gën a yomb ci man. Waaye mbir boo ko làmbatoo moom, pour nga xam ko dana yeex lool, wala sax doo ci am ndam la nga bëgg.
Dëgg la.
Faaw nga xool ba xam kii lii moo ne ci moom. Su boobaa da nga xam fan nga mën a jaar ba lii ne ci moom nga dindi ko, insha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Te nit ki nga xamante ni maanaam dañ ko sànni korte wala dara, liggéey wala dara bu ko jàpp, est-ce que tey bu la seetsee mën nga ko cee dimbali?
Waaw, sànni kootu moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax itam. Kuñ ko def, buñ ko xoolee danañ ko xam.
Kuñ ko def.
Waaw, buñ ko xoolee danañ xam ne dañ ko def, te itam danañ xam kan moo ko def.
Ok.
Waaw, te lu mu ci mën a doon itam, bu fekkee jubóo nañ ci kàddu, balaa mat ay bis, fu sa doom mën a nekk da ngeen déggante, te insha Allah bu am ay moyen dana ñibbisi ci yow.
Ndeysaan.
Waaw, kum maa doon nag.
Sëñ Madické Gadiaga ngi noonu, ah Maraxib, ah numéro ba di 77 882 53 34. Sëñ bi ngay porteur de voix, ñu bari di leen déglu tamit ci réew mi. Ñu gis ne am na benn feebar boo xamante ni sonal na àdduna, dugg si na suñu réew, muy maanaam coronavirus, mu ngi jugee foofu ci Chine, ñëw na nag ba suñu réew. Est-ce que tey loolu noonu am na ci lenn loo xamante ni mën nga ko baaxee waa réew mi ci côté prévention?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, am nañ ci ay tegtal. Waaw, lu mën a xew jaam tamit ñëw na fi, nañ nangu ne ñëw na fi. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax nag. Tey ñaan tam suñu borom mi ñu ko teg mu teggil ñu ko, ndax lu am moom la, ab jaam moolu boppam dara. Lu mën a xew jaam itam balaa bu fi ñëw la, Yàlla na ko Yàlla teggi te bañ am itam, bañ fee lor kenn itam. Nit ñaa ngi feebar waaye benn dese amugu fi, Yàlla bu mu fi am te Yàlla na fi yem nag. Waaye di sant nag président bu baax a baax ci liggéey bu rëy bii mu def, mboolem ñi mu seq liggéey bi yëpp itam. Waaw, te di leen ci encouragé, te xam ne njiit moom nii rek la war def ci ab réewam. Waaw, fexe ba dimbali ñëpp, aar ñëpp, jàppale ñëpp, te gis nañ mi ngi ci yoon wi. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ba li mu ci bëgg lépp mu am ko, ñun ñu am ko ci barkeb sëriñ bi. Waaw, loolu itam am nañ ci ay tegtal nag. Waaw, am nañ ci téere boo xam ne kum dalagul, insha Allah boo ko tekkee mën nga cee mucc bu soobee Yàlla.
Ay tegtal. Téere Waaw sëñ bi, loolu moom yéeme na.
Am nañ ci ab téere boo xam ne kum dalagul boo ko tekkee da nga ci mucc insha Allah.
Ñoo ko déggandoo de. Feebar bi moom sonal na àdduna. En tout cas numéro baa ngi noonu ci suuf. Képp koo xamante daal yitteel na la, jëlal numéro boobu di daw ci suuf écran bi, 77 la 882 53 34. Lem nag neex na loolu waaye du jiw. Li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi bëgg a jeex. Sëñ bi, boo amoon message booy lancé ndawi réew mi, ndaw yi, lan lay doon?
Waaw, xanaa ñu muñ te góorgóorlu te xam ne ndaw moom li fekk mi ngi ànd ak bakkanam di wér rek, dara jomb ko. Waaw, ñun ñëpp nañ bàyyi xel te dellu suñ lépp ci Yàlla, te xam ne am ak ñàkk, tëdd ak jug, lépp Yàlla ko yor.
Dëgg la.
Ay jàmm rek lañu, nañuy sabablu, waaye dund geeg ñàkk geeg tëdd geeg lépp mi ngi ci loxo suñu borom. Waaw, nañ koy ñaan nag, ndax ñun ay julli lañ, ay taalibe lañu. Li ñu war rek mooy ñaan. Nañu ñaan ci Yàlla te bañ a tayel te bañ a découragé, te xam ne Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Dëgg la.
Waaye tam bu ñu ko ñaanee mën na koo teggi te du am benn jafe-jafe. Waaw kay, ñi ngi sant ñëpp nag, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ñoom. Lii fi am itam Yàlla na ko suñu borom saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax mën na ko te am na ko.
Wallaay.
Yàlla na ko def ci barkeb sëriñ. Sant Yàlla rek, ndax sant moom mënut a paas sant.
Dëgg la.
Di sant ñi nekk ci réew mi, di sant tam ña nekk bitim réew. Waaw, tax waaw.
Surtout maa ñi nekk bitim réew dañuy faral di am ay jafe-jafe.
Waaw, sonn nañ, waaye nag nañ delloo lépp ci Yàlla. Nañ delloo lépp ci Yàlla, ndax la am nit mënu ko teg moroom nitam.
Dëgg la de.
Waaw, lu am rek Yàlla. Nañ delloo lépp ci Yàlla te ñaan ko mu saafara bañ dellu ci yitte yépp rek ci barkeb sëriñ bi.